Anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin Sayyidil mujahidin, wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin attahirin, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko wettalikoo muy Walfadjri FM, yéen ñëpp maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla ci seen xadiisu sabaax, ñi bokk ci ñun ñëpp di ñaanal suñu way jiitu ñi, Yàlla beesal yërmandeem ci ñoom, jéggal leen seeni rëcc-rëcc ca jéggal ñu ñun ñëpp, àtte ñu ci yërmandeem te bañ ñoo àtte ci suñu jëf. Ñi bokk ñun ñëpp tamit ñaanal ñi nga xam ne ñooy way feebar yi nekk ci kër yi, ñii nekk ci hôpitaux yi, ñii nekk di sooxaale seeni feebar, kër jàpp leen ba mënuñoo tëdd ak feebar ba. Yàlla boole saafara leen, saafara ñu saafara gu ànd ak dund. Ñii xëy nag tey bàyyi seen kër yépp wan ko gannaaw ngir bëgg rek lu ñu indi ci kër ya, te bu ñëwee njaboot kontaan. Ñoom tamit Yàlla defal leen barke, defal ñu ko ci seen xëy gi yi ñi xëy, ci kenn ku ci nekk la nga cay yëngatu Yàlla fekk la ca. Moo xam ña tànn métier sëfoor la, moo xam ña tànn nekk ay bureaucrate lañ, moo xam ña nekk ca tabaarakallahu yeneen xeeti métier yi ngeen xam. Su boobaa ñun ñëpp rek Yàlla boole dimbali ñi. Nag wax rek li nga xam ne ni moom lañ tàmbali woon ak yéen ci waxtaan yi, te mooy ni moytoo ci lépp luy bijji, luy rey garab ak lislaam gi. Te li koy rey dara jiituwut ci rek def ay bàkkaar. Bàkkaar yooyu ñuy def te mu koy rey tamit dara jiituwut ci bokkaale Yàlla. Bokkaale Yàlla moomu nag di rey garab ga lu bon la. Bom gën bon moo tax Yàlla tudd na ko ci alquran ci ay ayaat yu limu, yonentu bi wax ko ci ay ahadis yu limu, boroom xam-xam yépp tamit bokku ñaawlu, bokku tamit bonlu moom ak bokkaale ak mbonam. Bokk na ci aaya Yàlla ñuy wax ne inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Man Yàlla lu ne mën naa koo jéggale, wante li ma mënta jéggale rek mooy ku ma bokkaale. Ndax fi ma dooree ak nit dafa sori, man maa la bind te xooluma la fenn, di la wërsëgal te kenn dimbalewut ma, di la dox jàmm ak wér-gi-yaram te kenn fekkut ma ca, maa lay rey maa lay dekkil. Fii ma jaar ak yow nag boo ma njukkalee lu dul di ma bokkaalee keneen ku mënut lii, man tamit li ma lay delloo rek mooy mbugal la ci sama safara watu duma la faale. Yeneen bàkkaar ya ca des nag yépp nag man Yàlla mën naa koo toléré, waaye li ma mënta toléré mooy maanaam ku ma bokkaale. Loolu ma nga ca suratu Nisaa yi ci 100 laaya tabaarakallaahu ak maanaam 18. Ba ca tegu Yàllaa ngi wax ne inna shirka la zulmun azim, maanaam moom bokkaale daal tooñaange gu rëy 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 la. Kuy seet ak tooñaange ba hegsi ci bokkaale man ngaa dëpp. Lépp luy lu bon bokkaale Yàlla moo ko gën a bon. Lépp luy lu ñaaw bokkaale Yàlla moo ko gën a ñaaw. Loolu ma ngi ca suratul Luqmaan ca aaya 13 di 13 aaya. Ba ca tegu Yàllaa ngi wax ne innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu alayhi aljanna wa mawaahu naar wa ma li zalimina min ansar. Kooku ma ngi suratul Maayida 72 aaya ak 2. Yàlla ne képp koo xam ne ni bokkaale nga ma, La ma lay fayee mooy rek xeeñ la sama aljana ji yóbbu la safara. Aayaat yu mel noonu di wax bokkaale bari na. Li ci yonentu bi wax nag sallallahu alayhi wa sallama, lépp lu muy cité ci xeeti bàkkaar yi, bokkaale Yàlla lay njëkk a tudd. Mas naa toog saxaaba yi war ko, mu ne allah unabbiukum bi akbaril kabair. Wax na loolu ñetti yoon. Qaalu balaa ya rasul, shiraaku billahi. Waaw, yéen du ngeen ñëw ma solo leen bàkkaar yu mag yi bana ci gën a mag? Ba muy wax rek saxaaba yi ne ko ñun koy soxla nañoo xam loola. Mu ne ba ci jiitu mooy bokkaale Yàlla. Door caa tofal nag xuquuqul walidayni. Wa kaana muttaki'an fa jalasa fa qaal allah wa qawlu zuur wa shahadatu zuur ma zala yukarriruha hatta qulna laytahu sakata. Gis nga ko tamit ba muy wax ne nañ moytandiku bàkkaar yi nga xam ne day alak seeni borom, ne ijtanibu sab'al mubiqaat. Ba mu ca njëkk rek wax mooy ashirka billahi, lu cay tegu door caa tegu. Kon nag bokkaale mooy mbonu lu bon li. Kuy lim ya gën a rëy ci bàkkaar yi moom ngay njëkkee, kuy lim yu rëy yi moom ngay njëkkee, kuy lim yuy alage moom ngay njëkkee, kuy lim yu nga xam ne mooy bàkkaar yi sippi jëf ju baax tamit moom ngay njëkkee. Al mubiqaat bokkaale Yàlla moo ci jiitu, al muxbitaat bokkaale Yàlla moo ci jiitu, al kabair bokkaale Yàlla moo ci jiitu, akbarul kabair tamit bokkaale Yàlla moo ci jiitu. Bon gi mu bon a taxoon sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ci hadis boo xam ne Sahihul Buxaari yu moo ko indi, tabaarakallaahu, mu ne man baddala diinahu faqtuluhu. Képp ku wattee diineem rek, li ma leen digal mooy yéen ray leen ko, ndax kooka bu dundee tamit deena. Bokkaale nag ñaari xaaj la. Dafa am bokkaale goo xam ne gu mag la, am bokkaale goo xam ne gu ndaw la. Shirkul akbar ak shirkul asgar. Shirkul akbar mooy utale Yàlla ndend, an yaj'ala lillahi niddan wa ya'budu ma'ahu ghayruhu min hajarin aw shajarin aw shamsin aw qamarin aw nabiyin aw shaykhin aw najmin aw malakin aw ghayri dhalik. Wa hadha huwa ash-shartu al-akbar alladhi dhakarahu Allahu azza wa jalla fi kitabihi al-aziz bi kalamihi al-wajiz bi iddati ayat minha al-madhkura. Mu ne kon gis nga bi ci njëkk diggu mag gi mooy utal Yàlla morom, di jaamu kooka, maanaam jàllar bi kuy jaamu keneen di ko bokkaaleeg Yàlla ca jaamu ga, wala sax nga dégaase fi Yàlla carrément di jaamu kooka, wala ngay jaamu loola, moo xam loola doj la na ko daan yéeféer yi defee ci xiram ya, moo xam ak garab la gu ñuy ñëw di ko jaamu, moo xam jant la ñu ko daan sujootalee, wala weer wi la, wala loola ñuy jaamu ab yonantu la, wala ab sëriñ la, wala biddiw la, wala am malaaka la, wala yu dunut yooye yi yëpp xam nañu leen jàpp di leen jaamu. Lii na ku ko def yaa nga ca bokkaale gu mag gi nga xam ne Yàlla nee na tooñaange gu rëy la. Yaa ngi ca bokkaale gu mag gi nga xam ne Yàlla nee na ku ko def ma xeñ la aljana dugal la safara. Yaa ngi ca bokkaale gu mag gi nga xam ne mënuma koo jéggale mais mën naa jéggal leneen. Kon nag loolu mooy shirkul akbar. Shirkul akbar googu lu garaaw a garaaw la, mooy fas ci sa xol bi bokk na ca yaakaar ne kenn mën naa am ak jeexital ci ndimbal ku dul Yàlla, wala nga gëm ci sa xol bi fas ko ne kenn mën na laa lor ku dul Yàlla. Waaye sa wéetal Yàlla balaa mat sëkk mooy nga gëm ci sa xol ne ku mën a lore xamut fi ku dul Yàlla, kuy mën a jariñe xamut fi ku dul Yàlla. Mbindeef yépp buñ soobu woon bëgg laa lor te Yàlla àndut ci du sotti. Mbindeef yépp buñ soobu woon bëgg laa jariñ te Yàlla àndut ci du sotti. Nga gëm ne qul lan yusiibanaa illa ma katabalaahu lana huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkalil mu'minuun. Loolu tamit nit ki gëm ko, mu gëm tamit xeeti dogal yi, dogal num ñëwee nga bañ koo wéer kenn. Bu dogal bu neex ñëwee nga gëm ko, sant na Yàlla la bàyyi ko te nga sant ko. Safaanab dogal ba bu ñëwee tamit nga muñ te xam ne Yàlla la ko teg. Wante bul jël dogal yi tabaarakallaahu di am ñoo koy sukkandikuloo dagaa sa Yàlla fële, kooku bokkaale la. Li xëpp ci nit ñi nag ak ci gox yeeg dëkk yi, Yàlla rëyatut fa kenn. Ku dee rek ci waxin ñi jël ray ga dee ga askane ko ak nit, wala ñi askane ko ab famille, mbaa ñi askane ko aw nit. Kon nag nit dafay gëm Yàlla, sellalal ngëm ga, su ko defee tamit jël mbir yépp wéer ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy faalu lima yurid, mooy ki nga xam ne mooy borom kartan li nga xam ne lum namm mu am, lum namu tamit dara mënu koo sottal. Kon nag loolu na leer ci ñun ci suñ xel yi, fexe tamit nekk lu sax ci suñ xol yi, fexe tamit mu nekk lu ñuy jëfandikoo ci suñuy cër yi. Bokkaale bu ndaw ba nag moo gën a bari, bokk na ca lu ñuy tuddee ngistal. Mooy def dara mais ba nga koy def Yàlla taxut, def rekk ngir bëgg nit ñi gis la, ànd ak tamit di la tagg. Bu dee kuy maye alal la, balaa mën a maye rek ma ngay mën a maye fa mu gën a xumbee. Su ko defee nag géwél ya dar ko, di ko bàkkal ay maamam muy jaayu, te loola muy def romb nañu ko gën a yeyoo. Ñenn ña ay mbokkam lañu, ñenn ña ay dëkkandooram lañ, mu mënoon koo joxe ci pet te moom ma ko joxe sax ñam ko jox duñ yëg na ñoo ko joxe. Su ko defee nag mu jëlale di ko defee ngir rekk bëgg ñi bàkk ko. Kooka ngistal la. Yonentu bi alquran wax na ko, yonentu bi tamit wax na ko. Alquran nee na fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Loolu ma ngi ci suratul kahfi ca 110. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bis bu mujj ba, gëm ne danañ taxawal fay la sa jëf, waay waay fexeel sa jëf ja nga cay jëf-jëf ju baax, na sa jëf ja nekk jëf ju yiw. Fexeel sa jaamu gi ngay jaamu Yàlla bu ca bokkaale kenn ak lenn ak Yàlla. Jëf ju yiw nag du dara lu dul nga jëfee jëf ja na koy yonent bi jàngalee ñi war koo jëfee, wante tamit nga fexe ba génne ca bakkan Yàlla rekk tax nga def ko, bañ caa wut aw tur, bañ caa wut bi maanaa aw tagg. Ku baax sax ñaareel bu defee lu baax buñ ko waxee sax day mer. Kon nag bokkaale ñaareel ba mooy gu ndaw gi, kooku nag lu yaatu la, bokk na ca ngistal. Ngistal moomu la yonent bi doon junji sallallahu alayhi wa sallama ne woon iyaakum wa shirkal asgar, waay waay na ngeen moytandiku bokkaale gu ndaw gi. Qaalu ya rasulallahi wa ma shirkul asgar? Qaal arriyaau. Yaqulu llahu taala yawma yujaasi al ibad bi amalihim idhabu ila alladina kuntum turaunahum bi amalikum fi dunya fanzuru hal tajiduna indahum jazaan. Boobu hadis la boo xam ne bu wér la, imaamu Albani yi wéral na ko. Yonent bi ne mooy tandiku leen bokkaale gu ndaw. Ñu ne ko luy bokkaale gu ndaw? Mu ne mooy ngistal. Moo waral mu ne bu yowmal xiyaamee ngistalkat yépp daan maye te fekk nit ñi taxut, maanaam Yàlla taxut, nit ñi rek. Bëgg rek ñi wax ko ci rajo yi, bëgg rek ñi wax ko ci place publique yi, bëgg rek ñi bind ko ci journaux yi. Su ko defee na nga nekk ca foone yow yaa nga ca dara. Mu ne képp ku nekk ci loolu bu yowmal xiyaamee Yàlla da leen di wax ne dem leen ca ka ngeen doon ngistalal, wala ngeen dem ca ngeen doon ngistalal bëggoon ñi tudd ko. Su ko defee nag ñi dem ca ñoom duñ leen mën a fay. Yàlla dem leen ba xam dañ leen mën a fay, bu ñu demee duñ leen mën a fay, ñu mujj perte. Moo waral kon booy jëf jëfalal ki mën a fay, waaye nag bul jëf mukk ngir ñi di ko jëfal ki mënta fay. Nit mënul fay, ki mën a fay kenn rek la, mooy Yàlla. Beneen xadis bi yonentu baa ngi wax sallallahu alayhi wa sallama ne yaqulu llahu taala man amala amalan ashraka ma'i fihi gayri fa huwa lillazi ashraka wa ana minhu bari'un. Boobu hadisul qudsi yu la. Yonentu bi nee na Yàlla nee na képp koo xam ne jëf nga jëf joo xam ne danga caa bokkaale keneen ak man, li ma la yëgal bariwut, man Yàlla gedd naa, ndax man Yàlla magam lëndëm laa, ku ma dajut ma daj sama bopp. Su boobaa nag man génn naa ca, demal ci ki ngay ngistal rek mu fay la. Kooko ngistal nag mooy lépp lu nit def rek ngir bëgg nit ña gis ko. Fu nit ña gën a gisee, public ba gën faa bëree, xolom gën a sedd, mu gën a mën a def lu baax ci wax mbaa ci jëf.
Waaye ngistal nag rakkam mooy ndéggtal, mooy loo def tamit bu ko nit ñi gisul bëgg nga nit ñi dégg ko. Ñoom ñaar ñëpp ñoo xem, ku mu ci ñoom ñaar bokkaale bu ndaw la. Moo waral yonentu baa ngi wax ne man sammaa sammaa allahu bihi wa man raa raa allahu bihi. Képp ku di def ngir ndéggtal, Yàlla delloo la sa ndéggtal te lu rek nga cay xam. Képp ku jëf ngir ngistal, Yàlla delloo la sa ngistal ga te lu rek nga cay xam. Moo tax sax xam na hadis bu ñëw ne bari na ku yoor ñu naan diwoo mën a jaamu Yàlla, du faat wenn weeru koor, du faat weeru gàtta nga itam xarit ga, du faat maanaam nisfu Shaabaan, du faat bi maanaam ak yeneen maanaam lu mel ni yawma Ashura ak Tasuaya. Waaye Yàlla nee na man mi xam la ca xol ya, moom ba mu koy def bëgg rek ñi wax koo tax, mbaa bëgg rek nit ñi dégg ko, waaye Yàlla taxut, man taxuma. Kon nag su boobaa kooka kooram nga xamul ca dara, nit ña dégg ko la bëggoon dégg nañ ko jeex na, nit ña gis ko la bëggoon nit ñi gis nañ ko jeex na. Mu ne bari na kuy naafila guddi, guddi gi yëpp allahu akbar asalaamu aleykum lay fanaanoo, waaye dara taxut, bëgg rek nit ña yëg ko ngir man koo xormaal ne diw jaamu katab Yàlla la, di ko teral. Mbaa nit ña dégg ko ne diw jaamu katab Yàlla la, di ko teral, di ko sukkalaka raamala ko, di ko sànni awi hadiya. Mu ne loolu la ca bëggoon, xam na ko ca jeex na. Moo waral mu daan wax ne rubba saimin laysa lahu min sawmihi ila al juu wal atash wa rubba qaimin laysa lahu min qiyaamihi ila sahar. Kon nag lépp lu nit di defati na yàllay tax. Bu Yàlla taxee bu ko kenn xamut doy na, bu Yàlla taxee bu ko kenn gisut doy na. Waaye koy def te fekk maanaam nit ñaay tax, nit ñooñu la la yàllay baxee duñ la mën a fay, nga sonn sa jëf ji am yoon. Bu dee ab xaalis nga joxe ay millions, maye ay billet màkk, bëgg ñu tudd ko rek, loolaa taxoon wax nañ ko jeex na, bu ko léegi doo am fay. Su fekkee nag laa léegi bi nga ko defee nag yow Yàllaa taxoon, bu ko nit ñi xamut tamit doy na. Kon nag ay ahadis yi ñëw di wax ci wàllu ngistal lu bari la. Bokk na ca yonentu baa ngi wax ne sallallahu alayhi wa sallam, masalu lazi ya'malu lirriyaai wa sum'ati ka masali lazi yamla'u wajhahu wala manfaqata lahu fi kiisihi siwa maqaalati naasi lahu ma amla'a kiisuhu wala yu'ti lahu shay'an fa kadhalika allazi ya'malu lirriyaai wa sum'ati fa laysa lahu min amalihi siwa maqaalati naas wala sawaaba lahu fil axira. Na'udhu billahi min dhalik. Yonent bi nee na ki nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam li muy jëf lépp ñaar rekk a tax, mooy lu ñu dee tuddee ngistal wala lu ñuy tuddee ndéggtal, bëgg nit ñi dégg ko mbaa nit ñi gis ko rek. Mu ne kooka daal perte na perte gu mel ni nit ku yore woon kalpeem wala mu ubbi woon compte bankam, waaye compte ba mbaa kalpe ba wala poos ya la muy feesee lépp mooy ay xeer, waaye du xaalis. Su ko defee nag mu jël maanaam kalpeem ba wala ngiseem ga wala poosam ya dugg ak moom marché, ma nga fees tepp. Mu ne nag dafa am lu mu bëgg a jëndi. Fu mu dem rek gaa yi naan waaw kii de moom ngiseem gi fees na di, kii kat kalpeem bi fees na di, waaye ndekk ay kayit yu ñu dagg rancé ko rek rek moo ca nekk. Waaye bu ko hubbee rek maanaam kum ne jaay ma, bu yëkkatee ne ko jox ko rek, kooku du nangoo jël ndax dara newu fa. Mu ne kooka na muy ñoo ca la ko diisal ca kalpe ba ca poos ya. Jëfkat bi jëf ngir ngistal mbaa muy ndéggtal, noonu lay ñàkk a jariñoo tamit ci li ko diisal muy jëfam ja, ndax boo léegi du ca am genn pay. Moo waral mu daan wax ne masal.